Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Sénégal moom nii lañ koy bàyyee rek, nga xamante ni bidaa bokkaale, bidaa bokkaale. Vidéo bi ñu leen di indil, xam naa mosoo koo gis. Xoolal, gis nga nit ki ñu teg sëriñ bi teg loxo ci boppam, del xool.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
Mbokk yi, gis ngeen ko. Lii mooy lan? Lii mooy lan? Yëfu dof yi nii. Laa ilaha illallah. Sénégal moom, ñu ngi noonu rek. Lu waay rafetlu rek boole ci diine. Lu waay rafetlu rek boole ko, lu waay rafetlu rek boole ko ci diine. Yow daal lu la neex rek boole ko ci diine gi. Te Yàlla subhaanahu wa taala yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale diine. Gën gaa rafeti jàngale, gën gaa baax. Ñu teg foofu yëpp li yonent bi indi, jël li nga xamante ni ay bidaa la, loo xamante ni benn waay bu jógee Algérie, bu nekkoon Algérie, muy Cheikh Tidiane, nga xamante ni daanaka dëkkam sax nit ñi joxuñu ko importance bi ko sénégalais yi jox. Jàngale seen salaatu bi, foo leen tourné nag créé ci leneen, créé ci leneen, créé ci leneen. Moo tax fent bidaa dafa bon. Boo fentee bidaa, bul xam fa muy, xamal fa muy tàmbalee, waaye bul xam fa muy yem. Moom Cheikh Tidiane leer na ma ne xamul woon lii. Ñoom ñëpp ñu jël seen loxo teg ko ci bopp benn waay ba pare naan dañ fay wasifa. Leer na ma ne ku ko yeewoon ci bàmmeel xamul lii. Léegi nag ba kañ? Del xool déwén wala at yi di ñëw, di nga gis ñeneen ak beneen façon jaamu Yàlla bu ñuy def salaatu faatih ak bi demee noonu. Moo lay won ne sénégalais yi da ngeen war a yeewu, wallahi da ngeen war a yeewu te xam ne bidaa moom cànkute la, bidaa réer dëggantaan la. Yàlla bind la, bind asamaan, bind suuf, moom la, moom asamaan, moom suuf, wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga doxalal ma benn mission. Ndax Yàlla dina yónni koo xamante ni mënta matal mission? Yàlla du ko def. Yàlla ak kàttanam ak màggaayam, Yàlla du yónni koo xamante ni lam ko santoon du ko def. Te li ci gën a yéeme mooy Yàlla seede na ne la mu santoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Ba al yawma akmaltu lakum diinakum wàcc, diine gi mat na. Moom mu wax yonent bi, mu wax Yàlla ne ko ndax jottali naa? Ñu ne ko jottali nga. Mu laaj saxaaba yi, ñu ne ko jottali nga. Waa léegi, ba léegi mënuñoo gëm ne diine gi mat na. Ba léegi mënuñoo gëm ne yonent bi jàngale na lépp. Te moom nee na amul lenn dara lu leen di soreelee safara lu dul ne jàngal naa leen ko. Amul lu leen di jegeel àjjana, di leen dugal àjjana lu dul ne jàngal naa leen ko. Waaw, ba léegi gëmuñu loolu. Ba léegi gëmuñu loolu Sénégal. Ba kañ? Kañ lañ koy gëm?